Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a indi ay leeral ci ñaari kàddu yoo xam ni jib na fi ci fan yu gàtt. Benn kàddu gi jóge ci suñu mbokk mu ñuy wax Mame Makhtar Gueye, muy ku bokk ci ONG Jamra. Mu wax ay kàddu yoo xam ne yii ñenn ñi jàpp nañ ne damm-damm am na ci, ñenn ñi jàpp nañ ne du dara, ba indi woon na polémique. Man nag sama gis-gis mooy kàddu gi du kàddu yi kuy communiquer. Bari na loo xam ne dañ koy wax ci turu Jamra, yaakaar naa ne xëy na kon moom dafay seen porte parole, moo tax jamono bu nekk mooy génn mooy wax. Waaye nag dafay baax su fekkee ne yow yaay porte parole bi nga dem jàngi communication. Communication lenn li dañ koy doon parce que ay jikko la yoo xam ne yi moom lañ fi fekk, yar ak teggin ak sutura ak ngor ak jom ak fulla ak fayda, yooyu bokk na ci liy dimbali nit ci communication. Waaye da ci am loo xam ne moom faaw nga dem jàngi ko, xam lan moo jara wax, fan nga koy waxee, noo koy waxee, kan nga koy waxal, fan la wax ji tàmbalee, fu wax ji di jeexee, nga tenir compte ci paramètres yi. Loolu arab di wax zuruf, circonstances yi, lu ci am solo la. Lu ko mooy soo waxee ba daaneel rek nit ñi taf seen loxo seen gémmiñ. Loolu mu wax naan def théâtre bi, jël rôle bi joué loo ko ku ñuy wax Maam Jaara, wëlbatiku nee na waroon nañ ko tuddee Jeanne xawma wala Brigitte. Fii Sénégal gii ñu nekk nii, ñi fi gën a bari ay ñaawteef ay turu jullit lañ yor, parce que nag loolu li ko indi mooy majorité sénégalais yi ay jullit lañ, 95%. Ñi fi ëpp lu ñuy def kaso yi, boo fa duggoon tey ji ña fa tëdd, kon boog da nga naan 95% yi ay jullit lañ. Ñu ne ci mbedd mi di def lu bon, théâtre boobu ngay wax noonu, ay doomi jullit a koy def. Gis nga fi benn ponkalu magum jëmm moo xam ne mii bijjaaw na ba weex, nee na Yàlla daganal na ñu denc ñaari mbokk yu bokk, góor am ñaari jabar yu bokk ndey ak baay, te kooku jullit nga ko jàppe. Ñi fiy def lu bon di ñoriku di def yëfi golo ci théâtre yi ay jullit lañu, wala bokk nga ne 95% yi ay jullit lañu. Kon problème bi nekkul ci ay tur ak i sant. Mame Makhtar dafa daanu jël boo xam ni ku koy jéem a défendre da ngay défendre l'indéfendable. Juum na ci ay kàddoom, juumte goo xam ne li ko indi mooy, mais wax bala ngay dem bay toog di ko wax, nit jóge fële salaamaaleykum dikk tànn tàllal la micro, mais jëlal temps wu moom xam yan question la lay posé, nga réfléchir ci un temps soit peu. Ba pare nag su fekkee ne poste boobu ñu la jox, poste bi sa xam-xam tolloowul ak nga mën a communiquer ak nit ñi, ngeen wut un communicateur def ko muy seen porte parole, nga xam ne bu wax jotee la jara wax yépp moo koy wax, mën na am fakk talu yi du bari. Kon loolu kenn mënu ko ci défendre te des ko ci défendre, parce que ay Jeanne ak i Brigitte am na ci jullit ñi, am na jullit ñu tudd Jeanne, am jullit ñu tudd Brigitte. Kon tur du lu ñuy natte ay jëf. Maam Jaara yaa ngi fii, gisoon ngeen fi Maam Jaara boo xam ne bokkoon na ci seen Petit Gallé, xaw ma lu mu tudd. Kon kay nag moom mbir mi du sant, du tur, du jubluwaay. Li am mooy ay jikko, dañu koy seet ci comportement doomu aadama yi, mais duñ ko seet ci seen askan wala seen waaso wala seen diine. Déedéet, am na fi jullit ñoo xam ne ñi la ñuy jëf l'islam gërëmu ci dara. Ay Mohammed la ñu tudd ki Ibrahima ki Moussa, wala ñu tudde leen Xaadim wala Alaaji Malik wala leneen, ndax yaakaare leen bëgg ñu baax te taxu leen a jaar ca yoon wa. Nga gis fi ñeneen ñoo xam ne ñi Moïse la ñu tudd wala Joseph wala leneen, te teewu leen a nekk ay nit ñu jub ñu baax. Loolu du nattukaay. Makhtar Gueye lu waay mën a wax daal juum na. Bi ci topp mooy suñu mbokk Alioune Sall, yàlla na suñu borom dolli ko jubal, dolli ko leeral, yàggal taxawaayam te kàttanal ko. Ku ñu naw jëfam la. Man damay wax toujours ni moom bokk na ci ñi ma gën a naw. Loolu tàyyi naa ci nekk di ko wax parce que man bugguma nuroo kuy jeter nit ay fleur, waaye dama ne nit su fekkee ne nit ñi dañuy wax ak yow da nga leen di nawloo tuuti. Façon boobu ngeen di defee condescendance, nit ñi tudd leen Ngeen wëlbatiku mel ne dañuy ay noon. Léeg-léeg sax nga gis nit yi di ko wax naan ustaas yi dañuy noonoo, dañuy concurrence. Déedéet, li fi nekk mooy diine jii ñu bokk daal, ku ci wax te la nga wax jàpp ñu ne tegu na ci yoon, dees la koy wax, dees lay joxar bi baram, ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon. Réew mi ñu bokk, ku ci wax dees na la joxar bi baram, ak koo mën a doon. Valeur yi ñu am, suñuy baay doonale ñu ko, suñuy maam doonale ñu ko, ñu fekk ko fi. Ku ko bëgg a jalgati da nga ñu ci dégg. Loolu moo ñu booleeg Alioune Sall. Man xawma ko d'hier ou d'aujourd'hui, musuñu daje, man amuñu, sequñu ay relation, du ñu jotante téléphone, waaye ñoo bokk li ñuy def. Ndax yaakaar naa ne li waroon a doon taxawaayam mooy defar, waaye façon boobu mu waxee noonu, ñu wëlbatiku mu delluwaat moom ak beneen mbokkam, ñu toog mel na ñoom ñi leen tontu dañuy seeni noon wala dañuy seen adversaire wala ñoom li ñuy waxee dëgg. Déedéet, loolu du wéy. Man dégg naa ci sax benn façon boo xam ne bi xëy na gërëmuma ko, ndax taxaw di wax naan du dëgg te moom waxeewul woon noonu. Ba muy wax, wax yar ak teggin la ko waxee, donte la mu wax dese naa wér, waxee na ko yar ak teggin. Soo koy tontu nga tontoo ko yar ak teggin, waaye moom li mu wax indeegul luy lu koy dëggal. Même deuxième sortem bi mu def, waxul luy dëggal la mu waxoon. Ay xadis lañ la indil, indil la ay tegtal yu wér yu saxal ne benn kër benn xar mën na faa tëdd ci condition yu leer la. Borom kër gi moo yilif ñépp te ña ñamu yilif mënuñu ko. Loolu lay doon. Yaa sa baay ngi ci biir kër gi mënu ko, sa yaay ngi ci biir kër gi mënu ko, say soxnaa ngi ci biir kër gi mënuñu ko, say doom ngi ci biir kër gi mënuñu ko. Su boobaa yow képp yaay rendi mennum xar yóbbaale leen. Bu ci amee kenn ku génn mën ko, da koy daldi war. Loolu moom la ñu wax te dara mënu koo randal, ndax ay xadis ñoo ko saxal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.